Njëkkee ak L'Observateur. L'Observateur mi xëy ci xëtam bu njëkk ci scandale boo xamee ni coowal koppar la bu am ca King Fahd Palace. L'Observateur bind ko ci français ni un étrange deal de 75 millions de francs CFA au King Fahd Palace, Chérif.
Waaw, kon dafa mel ni koppar yooyu dañ ko fa luubal foofu ci King Fahd Palace bi ñu fa doon amal ndaje ci wàllu sécurité ak wàllu paix. Daafu hôtel ba nag ak benn agent bu ministère des Affaires étrangères, ñoom ñoo nekk ci diggu xol bi. Mu mel ni kon ñi jiite King Fahd di waa direction bi moom dañ leen a sëlëmal ci mbir mi, gisul dara bi affaire bi di am.
Le Quotidien xëy na tey ak président Macky Sall ak lii mu tuddee mise en œuvre des réformes. Macky accélère John.
Dafa mel ni kon kii di président Macky Sall moom mi ngi sàkku rek ci premier ministre mu daal di gaawal mbir yi. Ba tax na kon réforme yi bëgg a indi ci administration beeg yu ni mel, premier ministre bi ñu ko ci xaar mu gën cee wagar. Loolu la yéenekaay bi wax.
Ba léegi rek ci yéenekaay yeeg seeni xët, dañuy jàll ci yéenekaay bi di Enquête, nga xam ni tey ji xëy na ak li mu tuddee cas Amsatou Sow Sidibé, assemblée APR ak Gambie. Seex na waxtaan ak ki nga xam ne ni moo di Moustapha Diakhaté. Moom nag ci yéenekaay bi ñoo ngi liir ni il assène ses vérités.
Waaw, ko mel ni kon Moustapha Diakhaté di président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, kon indi na rek li nga xamante ni moom la jàpp ni ay dëggam la ci coow loolu ñu daal di wax ci Amsatou Sow Sidibé ak salaire bi ne dafa tardé, Assemblée nationale, APR, coowal Gambie li. Moom wax na ni li des ci Idrissa Seck, Assemblée nationale nag jafe-jafe yi mu am ci wàllu ña fay wuutu yenn ci député yi, nee na dana war a saisir Conseil constitutionnel ngir mu daal di ci àddu.
Lu jëm ci Gambie, yéenekaay bi di Zoom daf cee defal ab dossier, tuddee ko Sénégambie, deux États, un peuple. Ils ont raison, cette rédaction. L'impérieuse nécessité d'une cohabitation pacifique, loolu la ñuy lire ci xëtu Zoom tey.
Waaw, dafa mel ni kon dafa jàpp ni rek ñaari dëkk yi ni ñu jegee, kon lenn mënu ci am lu dul ñu dëkkandoo ci jàmm, ndax moom mooy jàmmi réew yooyu yëpp di jigle nit. Ba tax na kon yéenekaay bi ne ñaari dëkk yooyu daal kon seen ànd bu rafet mënul ñàkk.
Autopsie d'une dictature, coow la am ca Gambie, moom la yéenekaay bi di Réew mi xëyee tey. Ci xët bi ñu ngi ci gis nataalu Yaya Jammeh. Nee nañu entre psychasthénie, voilà, il y a des mots que j'arrive pas à lire, paranoïa et schizophrénie. Loolu ay mbir la yu ñuy lire ci xëtu yéenekaay bi di Réew mi.
Waaw, mu mel ni kon Réew mi Quotidien dafa toog ci place rek docteur buy saytu wàllu xel, ndax baat yooyu yëpp ñi saytu wàllu xel doomu aadama ñoom ñoo ci màcc. Kon daal mu jàpp ni Yaya Jammeh dafa mel ni loolu daf cee am jafe-jafe ci wàllu xel mi, ba tax ñu daal di indi jàngat ci jëmm jooju.
Voilà, psychasthénie, paranoïa et schizophrénie, j'y arrive. Je ferai des répétitions ak mots yu compliqués yi. Am na ay mots yu diis sax yi defe naa def ci bokk. Donc loolu mu ngi ci xëtu yéenekaay bi di Réew mi Populaire xëy na tey ak ki nga xamee ni moo di Barthélémy Dias. Ñu ngi lire ci français ci xëtu yéenekaay bi: Barthélémy Dias arrête les constructions des magistrats.
Waaw, dafa mel ni am na ay taax yoo xamante ni magistrat yi doon ko bëggoon a tabax ci périmètre communal maire bi, wante moom Barthélémy Dias dafa jàpp ni rek ñoom amun benn permis d'occuper, wante tamit lu leen may ñu mën faa tabax. Magistrat yi moom yooyu kër ñoom nee nañ dinañ servir benn citation jëwriñ bi nga xamante ni moom mooy maire Mermoz Sacré-Cœur ngir yoon daal di leen di atte.
Bu ñu delluwaatee Gambie, dañuy wax ci kii di wuyoo turu Solo Sandeng, sa famille à Ziguinchor réclame des comptes. Loolu la yéenekaay bii di L'As xëyee tey.
Njabootu Solo Sandeng di opposant bi ne doon ko faat foofa ca Gambie ba ginnaaw bi ñu fa doon amal manifestation yi alxames bi ñu génn. Njabootam nag ña nga ca Ziguinchor, ñoom dañoo bëgg ñu indi ay leeral ci yan anam lan faatee seen doom jooju.
Dañuy dem ca dëkk bu ñu naan Tchad, le pays de l'autre. Ouvre grand tes oreilles. Direct Info toog sa dëkk la xëyee tey. Tchad, manœuvre française pour maintenir Idriss Déby au pouvoir. Ñu ngi liir ci xëtu yéenekaay bi ni document explosif classé confidentiel défense. Ci xëtu yéenekaay bi nag ma woon leen ko, xam naa amuñu ko. Ingénieur de son bi la ñuy tendance, c'est un Tchadien pourtant. Bëgg na xam lu xew ci dëkkam. Ci nataalu yéenekaay bi ñu ngi ciy gis nataalu ñaari président yi, bu France ak bu Tchad, Idriss Déby.
Waaw, dafa mel ni kon François Hollande rek, ñoom waa France dañuy sàkku ci président bi jiite Tchad ngir élection ya fa amoon, bu fekkee ni laaj na deuxième tour, ñu dem ca yooyee deuxième tour. Moom moo tax nag kon waa France daal di génn benn document confidentiel jagleel ko Idriss Déby, wante dafa mel ni moom waa jooju xalaatut lu ni mel.
Voilà, je viens de recevoir la réponse de notre technicien.
Son, il dit que c'est pas un Tchadien mais un Sénégalo-Tchadien. Merci Tchad. Merci Top. Maanaam merci Tchad. Te kat maa ngi ngéwéle naan ko sa dëkk tey moom la yéene kaay bi xëyee. Mu tontu ma loolu. Dama lay yóbbu Gambie de. Regard xëy na tey ak ki nga xam ne moo di Kalidou Kassé. Kalidou Kassé, un peintre universel, portrait ak ay mbir yoo xamante ni moom la ko Regard jagleel tey.
Waaw, moom dafa mel ni kàngfoore la ci wàllu peintre, moom Kalidou Kassé moom, ba tax na kon mu jàpp ni ku universel la, ndax àdduna wërngal këpp bokk na ci ñin ci gën a ràññee ci boobee domaine. Ku mel ni jaar na ci tànk ñoom Picasso, ay Van Gogh ak ñu ni mel.
Voilà, li des nag ci yéenekaay yi dañu koy dëxëñ rek bàyyi ko noonu.